Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne démb maa ngi leen di wax ne leen am na ay kàngam ci PDS yi nga xam ne dañ doon addu ci rajo bii nga xam ne mooy RFM, di wax ne am na lu mot ay 50 fédération PDS ak ay députés yi nga xam ne dañoo jël décision soutenir candidat bii di candidat Amadou Ba, ndaxte ñoom gis nañ ne ci ñi nga xam ne ñooy taataan pour doon njiitum réewum Sénégal, mooy 19 yi, Amadou Ba kese moo ci am expérience, am ci jaar-jaar, te moom kese moom la ñu war a wóolu. Te loolu nag ba mu amee, kii nga xam ne mooy porte-parole lu PDS dafa weddi kaddu yi nga xam ne jàllal nañ ko ci rajo RFM, ndaxte moom nee na décision bi am ci parti bii nga xam ne mooy parti PDS, kenn kott moo koy jël, mooy secrétaire national bi nga xam ne mooy maître Abdoulaye Wade. Waaye kii di doomam Karim Meïssa Wade bi nga xam ne mu nga ca Qatar, moom tey dafa def benn post buy xam le ne Amadou Ba da yàkkamtul lenn lu jot ci force de frappe bu PDS pour mën a wax ne moom moo gagné élection yi ci premier tour, mooy maanaam pour daganal sàcc bii nga xam ne da koy sàcc élection yi. Donc kaddu yi nga xam ne Karim Meïssa Wade yëkkati na ko jëm ci Amadou Ba, donc mun nañ jort ne décision bii nga xam ne mooy am, moo nar a tukkee ci PDS, dina nekk décision bu leen di xar ñaar, ndaxte déjà am na ñi nga xam ne fësal nañ seen jàppale ci lii nga xam ne mooy PDS, te ñoom ànduñu seeg directoire de campagne bi wala ànduñu seeg secrétaire national bii nga xam ne mooy maître Abdoulaye Wade. Moom mooy faral di jël ay décision, lépp li nga xam ne mooy engagé PDS, kii di maître Abdoulaye Wade moo koy faral di jël. Te doomam déjà jël na position, ndaxte démb def na poste di wax ne élection yi dina am deuxième tour. Waxuñu ne déeta, waaye tey mu ne Amadou Ba ci électorat PDS lay yaakaar pour mën a sàcc lii nga xam ne mooy élection yi. Donc mbir maa ngi noonu. Waaye man damay jóge ci débat boobu noonu, ñëw débat bi nga xam ne débat bu ma yitteel la. Am na ay baat yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, muy jóge ci ay homme politique, muy jóge ci ay journaliste, ñu koy teg ci penc mi, mooy maanaam baatu expérience politique. Man de, bu doon maay ñoom, damay rus sax di wax expérience politique jëm ci réewum Afrique. Lu tax ma wax li ni mel? Ndaxte gis nañ ne depuis indépendance ba léegi, nasaraan yi bu ñu fi bàyyi, ñu ngi ñu bàyyiwoon benn réew bu ñuy wax pays en voie de développement, mooy réew mi nga xam ne mu ngi ci yoonu développement. Loolu c'était dans les années 1960. Afrique de Sénégal di avancé, di dellu ginnaaw, mooy maanaam ñu jóge ci pays en voie de développement, ñëw ci pays sous-développé. Dans les années 80, Sénégal pays sous-développé la nekkoon. Ñu ñëw dans les années 90, 2000, ñu dugg classement pays les moins avancés au monde, mooy maanaam pays pauvre. Donc ñiy taxaw di wax expérience politique, ñiy taxaw di wax ne diw am na jaar-jaar, nekk na ministre, nekk na député, nekk na sénateur, nekk na ministre des finances, nekk na xawma président de telle institution, ñooñu dañoo war a am gàcce di wax seen expérience politique, ndaxte seen expérience politique, liñ ci gën a nemmeeku mooy li ñuy wax clientélisme politique, liñ ci gën a nemmee mooy lu ñuy wax gabegie politique, lu ñu ci gën a nemmeeku mooy lu ñuy wax bamboula politique. Donc di taxaw di wax ne diw amul expérience wala diw moom expérience ci mim réew, ñun ñu juddoo fi, yaroo fi, màggoo fi, gis politiciens yi lañ ñu tàmmal, mooy maanaam ay politiciens alimentaires yi nga xam ne ak ay militants alimentaires yi nga xam ne ñoom pour ñu tàccu la foog nga jox leen t-shirt, jox leen sandwich, jox leen car. Loolu bu fekkee ne loolu la ñuy wax expérience politique, tey jot nañu def lu ñuy wax rupture. Donc débat bii nga xam ne moom lañ bëgg a teg ci penc bi, di wax naa diw moom expérience wala diw moom jaar-jaar wala diw xam na état, ñooñu seen am seen xam état ak seen jàng état amalul askan bi njëriñ, amalul réew mi njëriñ, ndaxte réew mi tey secteur boo laal dafay suquraat. Moo xam mbay mi la, moo xam napp gi la, moo xam sàmm gi la, moo xam njàngale bi la, moo xam wér-gu-yaram bi la. Amul lenn li nga xam ne mun nañ cee duut baaraam fii ci réewum Sénégal di wax ne gongo wala dox na. Déedéet, du ci njàng mi, du ci santé bi, du ci mbay mi, du ci napp bi, du ci amul benn secteur bi nga xam ne secteur buy dox la ci réewum Sénégal. Donc ñii nga xam ne dañuy taxaw di wax ne diw am na expérience politique wala am nañ jaar-jaar politique, ñooñu dañoo war a noppi, ñooñu ñoom ñoo war a mujjee wax. Tey may ñëw encore ci benn mbir. Wax naa leen ne fii ci àdduna bi amul benn école bu ñuy jàngalee doon njiitum réew. Ku ko xam ne ma ko bindal ci commentaire na ma réew sàngam dañ fay jàngale nañuy doonee njiitum réew. Njiitum réew du lu ñuy jàngale. Te lan ci jox ay firnde ndaw, defoon naa vidéo di ko ci wax, mais bii dama bëgg ñu bëri jot ci, partagé leen ko sax bu leen neexee. Lii nga xam ne kii di George Weah nekk na fi njiitum réew te footballeur de métier la. Kii nga xam ne mooy Volodymyr Zelensky, comédien de métier la woon. Tey moom mooy défier président ba ñu gën a ragal ci àdduna bi, muy Vladimir Poutine. Depuis 2 ans mu ngi koy tenir tête, te léegi chef de guerre la.
Bu ñu jëlee àdduna bi, am na ay mécaniciens yu doonoon njiitum réew. Tey ay caporal doon nañ fi njiitum réew. Ba leen demee Burkina Faso, ab capitaine moo doon njiitum réew. Ay caporal, ay sergent, ay général, ñëpp doon nañ. Te ñooñu ngànnaay lañ jàng, mooy maanaam métier des armes lañ jàng. Ñooñu jànguñu état, jànguñu nu ñu rëy ngéew. Ma jox leen nag beneen exemple bu gën a simple. Tey Kim Jong Un bii nga xam ne mooy njiitu Corée du Nord, ba muy jot nguur gi 21 ans am da koo doon ci baayam. Tey ba leen demee ci régime autocratique, da ngay gis benn njiitu réew bi nga xam ne 15 ans la yem wala 18 ans la yem. Même ba ci royaume yi, réew yi nga xam ne dañ leen di woowee ay royaume, buur ba sa dee woon, doom ji nga xam ne mooy taaw bi am 15 at, kooku mooy gouverner. Ndaxte xam nga lan moo ëpp solo ci gouvernance? Mooy sa cercle de conseil yu lay entouré. Njiitum réew boo gis, ay experts ñoo koy entouré, moo xam ci wàllu wér-gu-yaram, moo xam ci wàllu santé, moo xam ci wàllu sécurité. Ñi nga xam ne dañoo roode ci mbir mi ñooy taxaw. Bu leen dégloo ba pare, moom mooy jël décision. Njiitum réew nag bu jëlul décision yi nga xam ne ginnaaw bu mu dégloo experts yi, loolu ci njiitum réew mi la, du ci experts yi. Te muy njiitu réew yi fi jaar yépp, ay experts ñoo leen mës a wër, ndax dañuy jëfee lii nga xam ne moo leen experts di wax. Loolu njiitu réew ñoo ko xam. Mais di taxaw fii di wax ne diw am na jaar-jaaru politique, di taxaw di wax ne diw am na expérience état, loolu saaga sénégalais la wala yépp sénégalais la. Ndaxte bu fekkoon ne ñoom seen expérience politique def nañ ko ci service su état bu suqali dara, kon tey ñooñu dañuy daw di leen wax ne bu leen dem, toog leen fii, dañ leen soxla. Ndaxte képp ki nga xam ne da ngay def ay résultats yu baax, nga nekk ci koñ, nga nekk ci fële, kenn du bëgg a tàggoog yow. Mais bu fekkee ne yow defoo benn résultat, yow yaa ngi gën a dugal askan bi ci ndóol. Mooy maanaam ñun bu ñuy avancé, dañuy avancé di gis développement, di seen développement, suñu dund di gën a metti. Tey ñetti cimenterie am fi, mënuñu ñetti saak ciment. Tey ñu ne am nañ géej, mënuñu gis coof. Ñu ne am nañ xawma lu nekk, tey am nañ gerte te duñ luy lekk diwlin bi nga xam ne diwlinu gerte la. Loolu mooy lii nga xam ne fa la ñu dugal. Te Yàlla na sax na def pétrole bi nga xam ne ñu ngi ci yor, ñun ñu jot si. Ndaxte ñun Afrique, lépp li nga xam ne dañoo ne suñu meññeef la, suñu moomeel la, dañ koy si tur bi kese lañ koy dégg, duñ ko seen. Te Afrique du lëmm laay wax. Tey ba leen demee Congo, tey ñi gën a ndóol Congo foofu la ñuy yeewoo, mooy fi nga xam ne moo ëpp ay ressources naturelles ci àdduna bi, ñoo gën a ndóol. Donc tey bu fi kenn taxaw di wax ay jaar-jaar politique, que bu fi kenn wax naa diw xam na état, ñooñu seen xam état ak seen mën état ak seen jàng état amalul askan bi njëriñ. Loolu moo tax tey ñun ñu soxla changement wala ñu soxla gis leneen, parce que nee nañ ku dul tukki du xam fu dëkk neexee. Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le jeudi 21 mars 2024, dellu soit ak yéen seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ci réewum Sénégal dañuy faral di wax ne guerre dafay saf mondial, mooy lii nga xam ne moom la Sénégalais yi di baaxoo di wax. Waaye dafa mel ni lii nga xam ne moo dox ci diggante Vladimir Poutine ak kii nga xam ne mooy njiitum France di Emmanuel Macron, mu ngi mel ni ñoom seen guerre mu ngi commencé saf mondial. Xam ngeen ne kii di Vladimir Poutine moom judoka la, te moom aay na lool ci mbot. Waaye kii di Emmanuel Macron tey dafa fësal ay photo yi nga xam ne mooy photo yi ngeen di gis nii. Moom xam na ne moom boxeur la, moom du mbotaate, mooy moom ay droite ak ay uppercut lay yónnee. Te keneen ki nga xam ne mooy vice président wu Duma jël na benn interview jox ko ñii nga xam ne ñooy waa BFM di chaîne de télévision française, di leen xamal ne leen seen doomu réew boo leen yónnee ci fii nga xam ne mooy Ukraine, dinañ leen faat ñoom ñëpp, duñ ci bàyyi kenn. Te déjà jot nañ cee faat lu bëree bëri, parce que nee na ñii nga xam ne ñooy ay Français yi demoon di laale ci opération spéciale bi, lu ñu mat ay 300, daanaka genn wàll gi yëpp faat nañ leen. Léegi nag muy xamal askanu France ne lii di Emmanuel Macron bëgg a def du indi dara dul troisième guerre mondiale. Waaye nañ jàpp ne képp ki nga xam ne Emmanuel Macron yónnee na la pour nga ñëw ci réewum Ukraine, dinañ la faat. Ci beneen wàll bi, kii di kilifam di Vladimir Poutine décrété na lu ñuy wax loi martiale ci zone yi nga xam ne Ukraine moo ko moom te ñu annexé ko, di Kherson, Donetsk, Lugansk ak Zaporizhzhia. Doon yoon yëpp teg nañ ko ci su ñuy wax loi martiale, mooy maanaam armée fédération de Russie di léegi moom mooy administré dëkk yooyu noonu. Xam ngeen démb maa ngi leen di wax ci benn vidéo ne leen am na ay doomu Afrique yi nga xam ne dañ leen nax pour ñuy xeexal fédération de Russie. Wax naa ay doomu ay Sierra Leone, wax naa ay Soudanais. Tey am na ñeneen ñi nga xam ne ay Camerounais lañ, ay doomu Camerounais yi nga xam ne ñoom tamit dañ leen jàpp ci mbir mi. Mais anam yi nga xam ne dañ leen di dugalee ci guerre mooy anam yi nga xam ne anam yu ñaaw lañ, parce que dañuy jël ñëpp ñi nga xam ne ay clandestins africains lañ, ñu dugg ci réew mi wala ñu def ay délit wala ñu dugg fa sa façon illégale, ñoon dañ leen di forcer pour ñu xeexal leen par force. Bu leen ko deful, dañ leen di def lu ñuy wax exécution sommaire. Te ñooñu ñëpp daanaka ay chair à canon lañ, mooy maanaam ay yàpp lañ pour ay fital. Xam ngeen ne koo nga xam ne amul expérience de guerre nga jàpp ko, loolu la kii nga xam ne moo nar a yor nouvel ordre mondial bi di def. Man nag ay xibaar dong laay joxe, parce que Su ma sañoon, xibaar yu mel nii du ma ko jox ci kii nga xam ne mooy seen soppe, seen xarit di Vladimir Poutine bii ngeen jàpp ne moom moo gën ci Afrique, moom moo gën pour suppali lii nga xam ne mooy nouvel ordre mondial bi. Lii nga xam ne daal mooy xibaar yi nga xam ne ñu ngi fës te ñuy gis ñii nga xam ne ñooy réew mu Inde di ñaawlu seen doom yi nga xam ne dañ leen jël, dig leen ay liggéey yi bakkane yom xaalis, ñu leen di xeexloo ba seen i mbokk mu ñu leen jot ay nappale di ko ñaawlu. Tey gis nañ ne aussi am na doomu Cameroun yi nga xam ne dañ caa bokk. Ndax bu ñuy xuusalee mbir yi, ndax du am yeneen askan yi nga xam ne dañoo bokk Afrique ñu leen def loolu li ni mel? Te xam ngeen ne moom créé na lu ñuy wax Africa Corps, mooy maanaam groupe bi nga xam ne moo remplacé Wagner. Ñooñu aussi xam ngeen ne kuy jàmmarloog OTAN ba pare pareegoo ci xeex boobu noonu, nga bëgg a yóbbu ay soldats fii nga xam ne mooy Finlande, parce que ubbi na beneen front bu bees bi nga xam ne nee na Finlande dem dafa dugg OTAN, ñoom tamit dañ fa ubbi benn base. Ndax ñoom mën nañ nekk disperser seen force yépp? Parce que wax naa leen ne Corée du Nord mu ngi ñëw ci ndimbalu ngànnaay bu baax a baax a baax. Wax naa leen ne 7000 conteneurs Corée du Nord yëpp na ko. Léegi nag dafa am benn xibaar bu bees. Houthis yi tey song nañ pour la première fois réewum Israël, yónnee nañ fa benn missile de croisière bi nga xam ne tax na ci benn zone bi nga xam ne kenn dugg fa. Mu nekk nag mbir bu bees tax xam ngeen ne Houthis yi dañoo tëj fu ñuy wax mer Rouge, ndaxte lépp li nga xam ne navire marchand la bu fay jaar te da ngay maanaam dañ lay doo yónnee ay missile. Parce que démb laal nañ benn navire pétrolier ginnaaw ba ñu suuxalee benn bateau bi nga xam ne engrais la defoon. Ñoom tam ñoom kot ñoom laa gis ne daal ñoom ñooy layool di xeexal askanu Palestine bi nga xam ne Benjamin Netanyahu nee na du teggi tànkam benn yoon. Maanaam moom foog mu dem ba lii nga xam ne du ko bëgg ci Hamas mu am ko. Ginnaaw bi àdduna bi yëpp di defee pression, ñëpp di def pression, mu ne lii nga xam ne ñooy otages yi ñu téye, bu ñu leen libéré wul, songa yi du arrêté. Mooy maanaam moom du négocier ak lii nga xam ne mooy terroristes yi nga xam ne dañoo téye ay doomu Israël, téye leen. Moo tax ba kii di Antony Blinken def nay tournée yu bëree bëri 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 bëri. Léegi nag, pour tëj information yi, xam ngeen ne réewum Algérie dafa am ay relation yu baax a baax ak lii nga xam ne moom mooy réewum Russie bu Vladimir Poutine, ba ñuy wax ne Russie dafa war a am base militaire fii nga xam ne mooy Algérie. Ci loolu la aussi Américains yi di ubbee benn base militaire bu bees tax ci réewum Maroc bii nga xam ne aussi moo jàkkaarloog Algérie. Géopolitique mondiale baa ngi noonu, dinaa ci delluwaat ci nu mu gën a yaatoo. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.